Boroom al ahkaam annabawiya nee na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku léewi ay wexam wuute la ko du wànnen. Te nee na mooy jiital baaraamu déy teg ca baaraamu digg bi, teg ca baaraamu jaaro bi. Am na saxaaba bu masa jàmbat yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ay bëtam, mu ne ko del xool ci alquran, man mi jàmbat naa sama borom samay bët, mu ne ma del xool ci alquran. Borom kitaabul fawaid nee na am na waliyu siiw wu nekkoon Hind, nee na ku jàng fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al yawma xadiid juróom-ñaari yoon, te yoon wu nekk day ànd ak julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, tëfli ko ci ñaari baaraamam, tëfli ko ci ñaari baaraami déyam, raay ko ci ñaari bëtam, loolu dana dolli leeru bët. Borom kitaabu Nuurayni nee na bokk na ci lii musle ci musiba yi ak nattu yi, boo gisee ku tawat wala mu gaana wala dara dal ko, nga wax lii ci suuf te sujjóot ngir sant Yàlla subhaanahu wa taala. Mi ngi nii: alhamdulillahi alladi aafaana mimma btalaaka bihi wa faddalana ala kasirin min xalqihi tafdilan. Boo ko defee loolee du la dal mukk li feeg yaa ngi dund. Bokk na ci lii musle ci ak dënu ak lori melax, wax lii: subhaana man yusabbihu arraadu bi hamdihi wal malaikatu min xiifatihi wa huwa ala kulli shay'in Qadir, ñetti yoon. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na bu ngeen déggee ak dënu na ngeen tudd Yàlla subhaanahu wa taala, ndax du dal kuy tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Képp kuy def boo déggee ak tisli wax alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli xaal, doo am mettitu bëñ ak nopp. Di wax allahu akbar ci ak lakk da koy fay, na ko noonu boo de bu dee ngelaw da koy dalal. Képp kuy faj aajo sunu borom dana ko jàpp ndalal ku koy fajal ay aajoom. Képp kuy yërëmaate dees na ko yërëm, kuy jiital aw yiw am tuyaaba, ku bëgg kenn du ko ndokk bu mu dugg bu mu ndokk kenn. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na bul ndokk sa mbokk ba sunu borom di ko yërëm di la nattoo lu mu ko teg. Képp kuy reetaan mbokkam ci ab bàkkaar du faatu mukk te defu ko. Képp ku gàcceel ab jullit sunu borom gàcceel ko. Képp kuy jéggale tey suturaal ayib yi sunu borom defal ko lu mel noonu. Kem ni ngay jëfe ni lañ lay faye. Ku bari ay bor ab dund jafe ko, bokk na ci li koy saafara muy wax lii bu dee génn ci këram: bismillahi rahmaani rahim ala nafsi wa diini, bismillahi ala ahli wa waladi wa maali, allahumma ardini bi fadaika wa barik fi ma qaddarta li hatta la uhibba taajila ma aqart wala taqira ma ajalta ya arhamar rahimin. Tey taqoo wax lii gannaaw jullik àjjuma gu nekk. Allahumma yaa ganiyu yaa xamidu yaa mubdiu yaa muidu yaa rahimu yaa wadudu agnini bi xalaalika an xaraamik wa bi taatika an maasiyatika wa agnini bi fadlika an man siwaaka. Tey wax subaa ngoon lii: allahumma inni audu bika min alhammi walxazni wa audu bika min alajzi walkasali wa audu bika min aljubni walbuxli wa audu bika min qalbati deyni wa qahri rijal. Tey bari la wax lii: bismillahi rahmaani rahim, wala hawla wala quwwata illa billahi alali alazim, la malja'a min Allahi illa ilayhi, ma sha allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun. Tey wax bis bu set lii 100 yoon: laa ilaha illa allahu almaliku aladlu almubin. Tey julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam bis bu set lu ma 100 yoon. Tey wax astaghfirullah alazim lii wali walidayya wali jami al muslimina bis bu set 100 yoon. Te buy génn këram di jàng loolee ma waxoon ci ginnaaw, tey joxe dundub këram di ko natt. Te buy jëfandiku di bokk ak ñoom, te bu ñuy jëfandiku ka gën njëkk a tàmbali te ñuy wax bismillahi rahmaani rahim bu ñuy tàmbali, tey wax alhamdulillahi rabbil alamin. Te bu ñuy jëfandiku ka gën njëkk a tàmbali te ñuy wax bismillahi rahmaani rahim bu ñuy tàmbali, tey wax alhamdulillahi rabbil alamin bu ñu noppee. Tey setal këram ba tey ci lan di tey setal këram ba tey ci lën di jargoñ yi ci néeg yi lay nekk ak sobe yi. Su ko defee nelaw ginnaaw jullik suba day xañe wërsëg. Raxas say ndab ak setal sab ëtt ak moytu ribaa dañuy dolli wërsëg, naka noonu socc, naka noonu jart sab sikkim ginnaaw boo jàppee. Képp kuy taxaw di jart lu bari day am bor, naka noonu ngelaw luy upp day waral ak ñàkk, naka noonu giñ loo xam ne amul tere ak basang aku sawara day waral ak noonoo. Jokk mbokk day guddal fan, yokku wërsëg day yokk, jokk mbokk day guddal fan di yokku wërsëg, naka noonu am kóolute.
Wor day waral ak ñàkk, riba lum bari bari day néewaat, ñaanal way jur wala doom aw ay day wàññi wërsëg di dolli ak ndog. Na ko noonu rey aw sànqaleñ, na ko noonu wax wala def loo xam ne yellul, na ko noonu iñaan. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na bàkkaar dana xañ ab jaam wërsëg, na ko noonu laaj nit ñi day yokk ak ñàkk. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp ku ubbi buntub laaj, sunu boroom ubbil ko 70 bunti ñàkk. Képp koo xam ne doo sàmmonte xéewal Yàlla yi subhaanahu wa taala, di xool ni nga ci war a doxe, dañuy wëlbatiku, ndax sunu boroom du soppi lu nekk ci ay nit lu dul bu ñoom ñoo soppi ko. Bokk na ci lii wattu alal di ci génne azaka. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na di leen wattu seeni alal ci génne azaka. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na jépp alal ju réer ci géej wala ci suuf, boroom da caa génnewul azaka. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku dul jox alalam faqiir yi, sunu boroom xiir ci kawam buur yi. Bokk na ci lii musle ci lori pëy di néewal sag lekk, tey bari looy woor, tey damm sab gis ci lépp lu xaraam, tey bari looy booloog sa soxna. Bismillah, barke borom Tuubaa. Bokk na ci lii waral wér-gu-yaram di néewal looy booloog sa soxna, tey néewal sag lekk ak sag naan, tey taqoo ñam wi sa yaram tàmm, tey moytu wépp ñam woo xam ne dëppoowut ak yow wala bëggoo ko. Am na ñu ne kuy lekk wenn xeetu ñam du tawat lu dul tawati faatu, mel ne ndawal kese wala soow kese. Ba tey di taqoo bala ngaa lekk xiif, bala ngaa suur jóg. Bokk na ci lii faj tawat yi ak lépp luy newi wala muy metti ci aw yaram, lii boroom suzurul azkar wax nee na lépp loo bëggul ci àdduna wala àllaaxira, bokk na ca lal cay musal di bari loo koy muslu, tey ñaan jàmmi àdduna ak àllaaxira. Lépp loo xam ne daa jóge ci alquran wala xadiis yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ci xeeti ñaan wala ay muslaay, loolu moo gën lu dul moom, moo ëpp barke, ëpp njariñ. Mel ne falaxe ak naasi ak li yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama daan wax: Allahuma aafini fi badani, allahuma aafini fi sam'i, allahuma aafini fi basari, laa ilaha illa ant. Naka noonu li yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama daana ko wax: Allahumma inni asaluka al afwa wal aafiyata wal muafaata daaima fi diini wa dunya wal axira. Naka noonu li yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama daana ko wax: Auzu bi kalimatillahi taammaati min charri ma xalaq. Naka noonu li yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama daana ko wax ñetti yoon suba ngoon: Bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim. Naka noonu audu bi kalimaat ila axirihi ñetti yoon suba ngoon. Sayyiduna Aliyun karamallahu wajhahu nee na ku bëgg sunu borom musal ko ci mbooleem tawat yi ak metti di, da ngay bind lii takk ko: Law anzalna hadha alqur'ana ba ca saar wa, ak walaw anna qur'anan suyirat bihi ljibaalu aw quttiat bihi l ardu aw kullima bihi lmawte bal lillahi lamru jamia. Ba tey Seydina Aliyun karamallahu wajhahu nee na kuy taxoo jàng juróom-ñaari ay yi suba ngoon, sunu boroom dana ko musal, wattu ko ci ay noonam ak mbooleem ay yi ak balaa yi. Ñi ngi nii: Qul lan yusiibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil muminun. Wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yashaau min ibadihi wa huwa alghafuru rahim. Wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala llahi rizquha wa yaclamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Inni tawakkaltu ala llahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa aqidun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Wa ka'ayyin min dabbatin la taxmilu rizqaha allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa samiul alim. Ma yaftahi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. Wala in saaltahum man xalaqa alsamawati wal ard la yaqulunna allahu. Qul afara'aytum ma tad'una min duni illahi in araadani allahu bi durrin hal hunna kaashifaatu durrihi aw araadani bi rahmatin hal hunna mumsikaatu rahmatihi qul hasbiya allahu alayhi yatawakkalul mutawakkiluun. Bokk na ci lii faj tawat ju mu mën a doon jàng ca faatiha, ndax saafaral ci tawat yépp ni mu ñëwee ci xadiis yi.